Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.
Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, daleen jàmm ci récap du jour. Dañu koy ubbee ki nga xamante ni moom mooy Omaro. Omaro bi nga xamante ni moom defoon na fi ab sortie di dal ci ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, di ko tuumaal ni dafay wor, workat la. Waaye nag ci xibaar yi mujj yi dafa mel ne nag Omaro dafa nekk sacrifice ci biir Subatel. Ñu baree bare gisee noonu, ndax Matar Subatel nee na Sidi sama frère la, liggéey rek, ñun dañuy liggéey, nous on travaille. Waaye Omaro nag dafa mel ne ma ngay viré ji jëm ca Faramareen ya. Li tax ma wax ko mooy gis nañ vidéo bu mu ànd ak Wally Ballago Seck, longu ko naan ko sama deret nga. Ku ne xam na ni yaayu ki nga xamante ni mooy Omaro mbokk la ci Wally Ballago Seck. Waaye nag moom def na vidéo ak Wally, Wally di ko si ñaanal naan ko yàlla bu la kenn raw, yàlla nga sut say maas. Omaro di ko ci delloo naan ko yow sama deret nga, yàlla bu la kenn sut, yàlla nga sut artiste yëpp, yàlla nga féete ca kaw artiste yëpp. Mu mel ne bakkan ba mu jaayoon wala sax ba mu joxoon ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, teggi na ko, daal dina koy jox ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck. Nañ ñu yónni yàgg, bu ñu yónnee yàgg dinañ xam wànneen fan lay mujjee ak i gëtam. Ndeye Fatou Ndiaye Fouta Tampi, comme na mu daan faral di def ay sortie dal ci kaw Ousmane Sonko ak i ñoñom. Xam ngeen nag am na benn audio wala sax audio bu fuité woon, muy wax wala sax muy ñaan ndimbal ci digganteem wala sax ci yaayam ji nga xamante ni dafa feebar. Ñu baree bari sax di ko ci reetaan ba sax di ñaanal yaay ji yàlla bu mu wér, ndax lu mu dal yaa ko teg. Ki nga xamante ni moom mooy Adamo waxoon na kaa bu demee noonu naan ko yàlla bu sa yaay wér, ndax lu sa yaay lu mu dal yaa ko teg. Waaye ñe nag nee na bu dee Ousmane Sonko wala ndawi Ousmane Sonko ñoo war a faj yaayam, moom Fouta Tampi nee na kon mu xam ni yaayam du wér. Waaye nag nee na président Macky Sall la bëgg, moom lay jàppale, waaye bëgg nit di ko jàppale mu nekk sax daanaka milliardaire te ñëwul jeex la sax benn 1 million wala 2 millions boo xamante ni mooy faj say waajur. Loolu bëgg boobu nag, ah, wax dëggun yàlla, ñu bare bare ñu ngi say posé ay question. Wally Seck mu mel ne moom romb na musique, dafay def musique di business. Di tax ma wax ko ndax vidéo baa ngay circuler, benn xaritam bu yor parking, ah, Wally Seck jënd fa wala sax jënd benn oto boo xamante ni BMW la, dernière grille, maanaam dernière grille bi mujjee génn. Wally Seck nag xarit baa ngi koy filmer di ko tooñ naan ko yow Wally da nga bëgg a way ba pare bëgg a business si oto yi ñuy business, bàyyi loolu ngay def, di ko si tooñaale. Wally ni ko nag yow yaa ngi nii jënd nga Range bu 2022, bu 2023 sax xam naa ne léegi nga jënd ko. Ñu siy tooñante. En tout cas mi ngi noonu, nekkul rek Wally dafay téye micro bi di way, waaye dafay yëngu ci wàllu jaayum oto. Waaye oto yi muy jaay nag baadoola du ko jënd, ndax oto yoo xamante ni ay 2022 kii 2021 la, oto yooyu mu mel ni Samba Ndiaye mu ci rox ba du ko jënd. Bu ñu fa jugee dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Mortal Gueye, ñu koy wax alias Nit Dof. Attaqué na bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, star planétaire. Planétaire bi rek daal di nay dal ci kawam. Youssou Ndour mi nga xamante réew yëpp dañu ko xam, àddina sax laay wax, bokk ci téeméeri artiste wala téeméeri doomu aadama yi nga xamante ni dañu leen di bàyyi xel ci àddina bi. Patron wu GFM bi, ki nga xamante ni mooy Nit Dof, dal na ci kawam, nee na ko tu défends quoi, lan ngay défendre, arrêtez de faire le clown. Daanaka daal daf ne arrête, bàyyil dof doflu bi, ah, défendre loo dara, défendre loo lenn lu dul say intérêt bopp. Ndax waa famille Youssou Ndour dinañ yàbbi jëm ci mbir mi, ndax dinañ tontu di xibaar bu ñuy toppandi. Bu ñu fa jógee dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy actrice bi nga xamante ni mi ngi bokk doomu gaynde, ñu koy wax Ami Collé. Ami Collé xam ngeen ni moom daanaka divorcé waat na, mu toll si ñetteelu divorce am, ñenn ñi sax ñuy wax ñeent. Naan xibaar baa ngi noonu, ndax ñoom lan moo leen dal ba saa su ne bu ñu duggee ci sëy du yàgg, di xibaar bu ñuy toppandi. Nabou Dash jël na ay millions, encaissé na ay millions, oto baa ngi noonu dotu 100 millions, lu musul am ci réew mi. Ndax dëgg la am du dëgg? En tout cas tey lay yeew war a defar fuddanam, suba lay préparé xewam bu rëy. Na nee na ku ñëw ci xew bi di nga xam ni du xew 500 000, du xew 200 000. Doudou Ndiaye Mbengue nee na Youssou Ndour mooy Youssou Ndour, amul beneen waykat wala sax keneen ku ñuy jéem a teg ci kaw Youssou Ndour. Youssou Ndour ku koy tëkkaleeg Wally Seck wala nga koy tëkkaleeg Papa Diouf, booba da ngaa xamul musique, ndax Youssou Ndour bi nga xamante ni daal dinay taxawal réew mi fu nekk ci àddina bi. Nañu bàyyi Youssou Ndour ni ko yàlla def, ni ko yàlla def noonu la ko def. Bu ci kenn jéem a di dugg wala sax nga si jéem a wax lenn, ndax Youssou Ndour moom mooy Youssou Ndour. Alassane Mbaye moom ci boppam griot des VIP, vidéo baa ngay circuler ca internet ba, TikTok ba, mu yor sac boo xamante ni la mu def ci xaalis bëri na lool, takk na lool, ak ay liyaaru 10 000 10 000 yu ñu paqueté, mu koy génnee fas yéene koo may géwél ba nga xamante ne ma ngi koy taggal ay maamam. Mu mel ne nag ñu baree bari daf leen metti, xaalis ba baree bari mu teeku ni liquide di ci maye, baadoole yi xiif di leen bëgg a rey, ñii amuñu lu ñu ndekkee, ñii amuñu lu ñu reeree, ndax yoon wurusee yi yàbbi. Ñenn ñi tamit jàpp ni xaalisam la, moo ko moom, am na ci droit. Waaye jàpp leen rek ni xaalis bu baree bari la génnee ci saagam di ci maye. Mu mel ne loolu c'est pas la première fois mu koy def, ndax saa su ne si ay xew amee wala moom si boppam muy xew, dafay génnee manetu xaalis ay 10 000 yu bari. Kan moo ko jox xaalis bi? Ndax dafa am ay liggéey yu koy jox. En tout cas géwélu VIP baa ngi noonu di Alassane Mbaye, ma ngay lëmbee internet ba. Ousmane Sonko ci caravane bi mu doon def démb ak waa Yewwi Askan bi, jaar fi nga xamante ni mooy Géejawaay ak Yëmbal ak di digal bi yëpp, daanaka banlieue bi yëpp wër nañ ko, ñoom waa Yewwi Askan bi, ci élection législative yi nga xamante ni le 31 juillet la ñuy voté. Ousmane Sonko ñëw na ci li nga xamante ni mooy deewu François Mancabou, ndax nee na François Mancabou dañu ko torturer, dañu ko jàpp di ko dóor dóor yu metti ngir mu daal di wax ni Ousmane Sonko terroriste la. Moom ci boppam François ci la bañee, waaye sax balaa lu jiitu loolu dañu ko fekk këram mu toog ci canapé, ñu daal di koy patam patamee yóbbu ko. Arme ba nga xamante ni moom la yoroon, arme ba am na autorisation, teewul dañu ko jàpp dóor ko dóor yu méttee métti, di ko waxloo ne ko waxal Ousmane Sonko terroriste la. François bañ di bañanteeg ñoom, ñu jàpp ko gaañ ko gaañ yu métti, dóor ko dóor ba fa la jaare daal di ñàkkee ba kanam. Ousmane Sonko nee na Macky Sall bi mooy 19e personne bu ñu rey ci régime Macky Sall. May wax ki nga xamante ni mooy procureur bi taxaw naan moo rey boppam, Macky yor nañ vidéo surveillance bu 13 minutes. Mu mel ne Ousmane Sonko dal na ci kaw président Macky Sall, dal ci kaw procureur bi, ndax nee na loolu yanuwul benn maanaa, dañu ko jàpp torturer ko, dóor ko ba mu ñàkk bakkanam, ndax dañu ko bëggoon a waxloo ni ko waxal Ousmane Sonko terroriste la, mu daal di bañ. Bu ñu fa jugee dañuy dem wala sax ñu delluwaat ci showbiz bi, dañuy dem ci nga xamante ne mooy Guigui, ñu naan ko Guigui Guigui chanteuse bi, waykat bi, yéy na yàbbi jëm ci góor ñi ak jigéen ñi. Conseil na daal ak magam yi ak rakkam yi ak moroomam yi jigéen ñi, bu ci kenn génn ki nga xamante ni moom mooy borom jabar, maanaam bu kenn génn ak borom jabar, ndax nee na borom génn ak borom jabar amul benn avantage te amul benn intérêt, amul également benn li nga xamante ni moom mooy avenir. Ndax nee na booy génn ki nga xamante ni dafa am soxna, daf lay gëmloo ni la dinaa la takk, daf lay gëmloo ni la ba ma takkee soxna yàgg na, mën naa la takk à tout moment. Loolu la lay gëmloo, di la woo téléphone, di la bàyyeeg sa liberté bopp, nga jàpp ni yow yaa nga ca, nga jàpp ni yaa ngi nekk ak homme parfait, fekk ni dafa bëgg jabaram lool, du ko sax caaxaane ba loola waral heure yi mu lay woo daf koy calculer, te su lay woo di waxtaan yow dalal sa xel, yow nga jàpp ni un jour dina ñëw mu daal di fase ki nga xamante ni moom lay sëyal. Daanaka rek dafa bëgg a wax ni rek daanaka dund ak koo xamante ni dafa am soxna amul benn avenir, amul benn mucc. Dafa mel ni film rek booy tourné nii, film boo xamante ni du mës a am suite. Kon jigéen ñi yeewu leen, jigéen ñi bu leen dugg ci koo xamante ni dafa am borom kër, dafa am jabar, ndax ñooñu dañ leen di tardel, di leen waxloo wala sax di leen gëmloo loo xamante ni gëmuñu ko, te a Yàlla du def mukk sax ba ñu takk leen lu suy baree bari. Bu ñu fa jugee dañuy daaneel ci récap du jour bi, dañu koy daaneel ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly. Xam ngeen ni dem na fi nga xamante ni mooy Chelsea, daan ne def passé na visite médicale am. Donc ñu ngi njort ni daanaka saison bi dafay fubal, ba sax gis nañ snap boo xamante ni Edouard Mendy moo ko amal ak moom, vidéo ba ñoom ñaar ñu ànd si. Mu mel ne Sénégalais yi bëgg nañ ci lool, waaye Edouard Mendy tamit bëgg na ci lool, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy ñoo bokk équipe nationale bi, moom mooy taxaw ci kanam équipe nationale, mu war a taxawaat ci kanamam fële nga xamante ni moom mooy Chelsea. Lewandowski mi nga xamante ni moom mooy joueur Bayern bi, moom ci boppam am na accord ak Barça, loolu yàgg na, waaye Bayern ci boppam moo doon tardeel mbir mi. Waaye nag ci information yu mujj yi dafa mel ni nag mbir maa ngay gën a avancé, ndax Gnabry daane nay yokk contrat am ba 2026. Donc Lewandowski nag moom ak digganteem ak Barça, ñi ngi xalaat ñi ci ay bés yi di ñëw wala sax ci heure yi di ñëw dina daal di signé fi nga xamante ni moom mooy Barça. Wéy leen di abonné seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc ci réew.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru.